Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi. Mbokk yi, Poroxaan Tukulóor boo ko tuddee xel dem ci Poroxaan Maam Jaara, fa la jëmm ji dëkk, muy borom xam-xam di kilifa di Thierno Ahmadou Gange. Ñi sant Gange xam nañ leen ci xam-xam, ñi sant Gange xam nañ leen ci ragal Yàlla. Sëriñ bi tey dana ma wax match Real Madrid ak Liverpool final bi, ana naka la ko gisee. Danañ dugg ci rey ku ne gis na ne jamono ji ñii dee bëri na, jamono ji sacrifice yi bëri na, waaye Njaay tamit Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mbokk yi, sëriñ bi bi ñu yëgee ne dikk na Dakar, dama ne ko bala ngaa dellu Poroxaan Tukulóor, bëgg naa def ak yow émission. Li ko waral mooy jàmbaar la, borom xam-xam la, te ku Yàlla dimbale ci wàllu ñaan Yàlla. Kilifa yi ci réew mi xam nañ jëmm ji toog muy Thierno Ahmadou Gange. Thierno, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Thierno Ahmadou.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidil awalina wal axirin Muhammad ibn Abdillah. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, kilifa diine, kilifa aada ak fu waay mën a nekk. Di leen ziyaar, di nuyu réew mi, di ñaan Yàlla na def tawfiq ak taysir ci réew mi. Di wax dëgg ñëpp ñu ngi fi wax ñu jiitu, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xareer aljanna. Incha Allah tamit dinañ naayoo waxtaan ci li nga bëgg yëpp ak ñu waxtaan ko, incha Allah ñu leeral ci. Géej nañ fi lool, waaye ñu ngi jéggalu nit ñëpp, suñ soppe, suñ xarit, fu ñu mayee naan nekk te xamee wuñ ci site bi, parce que boo xoolee site bi ci suuf, ñun ñoo fa njëkk def ay waxtaan. Xamee nañ, waaye nag yittey àdduna ak boroom xam-xam waroo toog, loolu moo tax ñu géej fi. Waaye jàmm rek la, macha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Thierno Ahmadou Gange, ku ne xam ne ne dëkk bi nga cosaanoo, fi nga dëkk muy Poroxaan Tukulóor, moo frontière ak Poroxaan Maam Jaara, mais li muy sori sori, fu ne la nit ñi di bàyyi ko di fa ñëw ngay faj seen aajo. Bëri na ay paa yu nekk ci dëkk ba Poroxaan Tukulóor ak li ko wër, ak paa yu nekk Saalum, la ko daree Kaymoor ba fi nga xamante ni mooy Ñooro, dañuy faral di ñëw ci yow di jëflanteeg yow ci wàllum xam-xam. Bokk na ci xam-xam bi gën a doy waar muy xam-xamu seet. Nit ñi nangul la ne Yàlla daf laa may li nga xamante ni mooy kësfu, Yàlla daf laa may ci wàllum seet. Tey bëggoon naa nga leeral Sénégalais yi lan la la suñu borom defal ba ay boroomi xam-xam ak ni ñu compliqué nangul la ne sa seet du mooy.
Waaw, macha Allah, laaj dégg. Balaa ñuy ñëw si seet, dañuy ñëw ci dëkk bi nga tudd, mooy Poroxaan Tukulóor. Dëkk la bi nga xam ne dëkk bu barke la, dëkk bu Yàlla baaxal la, dëkk barab boo xam ne nangu ñaan la. Dafa am ay kuy yoo xam ne ñoom ñoo tase Saalum. Ñëpp ay borom xam-xam lañ. Ñun suñ cosaan Fuuta la. Dëkk bu ñuy wax Guédé village, foofu lañ nekkoon. Waaye rawale lislaam ak rawale diine ak bëgg a mucc ci yu bari moo ñu gàddaayoon, ñu ñëw sanc dëkk boobu. Dëkk dinaa la ci wax taarix tey loo xam ne bari lu ma koy wax. Est-ce que xam nga ne Maam Mor Anta Sali Mbakke, suñuy maam ñoo leen dalal foofu. Billaahi wallahi watallaahi. Poroxaan Tukulóor ak Maam Jaara. Kóllëre boobu ba léegi moom moo fa ne. Sëñ Bas Mbàkke ku fa nekk xalifa. Benn lañ seen kër ak seen kër. Lu ne lay def foofu si dëkk bi. Lu baax lu diine laaj dina ko def. Ci jàkk bi ak lépp. Kóllëre boobu moo fa ne. Maam Mor Anta Sali moom jamono Maba Jaxu bu ñëwoon ci xare ba. Ci la fa ñëwoon, xam nga. Ànd ak papa yi bàyyi moom Cheikh Ibrahima Niass, mooy El Hadj Abdoulaye Niass. Boo xoolee lépp loo gis, dëgg def ci am solo. Ak diine def ci am solo. Dañ ko lowee fondement yo ko mooy lislaam. Moo tax tey boo demee Poroxaan da nga xam ne ku fi ñëwoon am na lu ko yëkkati woon lu dul lu nit ñi nekk léegi. Waaye loolu nag mooy dëkk Poroxaan boo xam ne lu ne mu ngi fa, yow dem nga fa. Xam nga lu fa nekk. Baatin boo yaakaar mu ngi fa, dañ fa doon sampu ay façon nit bu ne. Tey mu ngi fa. Dëkk Poroxaan boobu am na ci ay jamono homme de tenue bu fay dugg, nga duggee fa sa tenue nga sol ko, soo demee dañ lay wàccee. Loolu yëpp mu ngi woon ci dëkk bi. Tey nag ñu ngi fii toog, waaye foofu lañ dëkk, duñ fa jóge. Dañuy wër, waaye nag dëkk boo xam ne dëkk bu barke la, diggante moom ak Poroxaan ak Taïba Niassène, boo dëkkee dëkkee da nga xam ne am na lu leen samp. Lu leer la, lekk diine la. Loolu moo ñu liyee ak ñoom. Loolu moo tax ñooñu mënoo nekk fii nga nuyu te nuyoo leen. Ñu ngi kontaan tamit ak suñu sëriñ, suñu xalifa ak suñu ñëpp ko war a gànnale fii ci Dakar. Ñu ngi koy tatagal, xam ne dëkk bi benn la, ñëw na suñu dëkk ñëwaati fa, ñëw na fa ñëwaati fa, mbekk ko bi benn la. Loolu daal bëgg nañ ko ci sànni. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mais seet nekk lu doy waar, seet nekk lu yéeme, seet nekk lu jafe. Ma xam ay boroomi xam-xam yoo xamante ni tagg nañ leen ci seet, bàkk leen ci seet, mais saa soo waxtaanee ak ñoom dañ naan la Xeeti seet yi lu mel ne ramli, Thierno Ahmadou Gange moo ci doy. Doyloo googu la borom xam-xam yi doyloo ci wàllum seet. Bëggoon naa nga andi ci leeral.
Waaw, xam nga lu ko waral mooy doomu aadama dafa am lu lamboo ci ginnaaw moom dundam bi. Te nit balaa nga koy mën a seetal dëgg, da ngay xam lu ko wër. Xam nga tey su fekkee ne yow Murtala nga tudd, dafa bari ay nit ñoo xam ne ñu ngi tudd tudd boobu. Man Amadou laa tudd. Ñaata personne ñoo tudd Amadou? Dafay bari. Léegi nag pour nga xam nit ki xaqiqatan, il faut nga xam lan mooy rawxaanam, lan mooy xuddaamam, lan mooy rabu rawxaanam, lan mooy bidiwam. Su boobaa yooyu boo xamee, pour nga xam nit ki exact mbiram dafay yomb. Mbiru seet boo xoolee tamit dafa lamboo ak mbiru tegtal. Xam naa dinañ ci ñëw. Nit bu la Yàlla mayee tegtal, langaasu jur yi ak langaas yu bari, pour nga xam nit ki dafay yomb. Soo xoolee pël yi bu njëkk duñ doon seetee soxna sa amut, da ngay ñëw ñu yónni la ndox. Nga ñëw jëli ndox bi, ni ngay ñëwee, ni ngay tooge ak ni ngay delloo, dañ lay wax ne kii soxna la takkal.
Loolu tegtal la.
Loolu yëpp wàllu seet la boo xam ne dañuy gis nit rek ñu xam ne kii la. Da ngay waaj tukki, nga départ, ñu ne diw bii su demee du ñibbisi, wala diw mi su demee dafay sonn, du am. Te am na yu bari yoo xam ne xam naa ko ci ndax jëflante na ak nit. Loolu yëpp nag looy waral ni mbiru seet. Seet moom, alhamdulilahi rabbil alamin, am nañ ci yu yoo xam ne te nii képp ku ñu Yàlla boole ñu xoolal la. Ndax secret yu bari nag jarut nit ñi ci sonn rek di def, waaye nit boo ko seetalee nga gis ko xaqiqatan, jartul yu bari ma koy def. Na def sarax yi nga koy wax ak mbir yi koy wax, soxla boobu mën a indi mu sotti. Moo tax seet dafa am lu muy déppoo nit, foo nga xam ku daam rawxaanam, rabu rawxaanam, bidiwam. Loolu mooy tax nga xam nit ki mooy kan.
Tey bu ñu nee Thierno Ahmadou Gange, ñi sant Gange, ñu ne Gange Gange yi dañoo maîtriser sunguf, Gange Gange yi dañoo maîtriser xob, Gange Gange yi dañoo maîtriser li nga xamante ni mooy garab. Nit ki lu mu tëju tëju tëju, dégg naa soo ko sangee Yàlla tijju ko. Barke boobu bëggoon naa ñu xam ndax ci garab yi la, wala ci gànge gi la, wala ci xeetu njàngin wi nga jàng li nga xamante ni moom mooy xam-xamu garab ak sunguf.
Waaw, lu ko waral nag bu njëkk mooy ndigal. Nit looy njëkk commencé da ngay fekk nga am ci ndigal. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu muy woote dafa am loo xamante ni moom moo ko may lu mu am. Ndax bëggoon na, waaye nag inna arsalna ka saahidan wa mubassiran wa naziran wa daa'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Digal boobu bu mu ñëwee rek dafa jóg. Doomu aadama lépp loo mën a dugg fekkal nga am ci ndigal. Boo ci amee ndigal ba pare nag nga gëstu, nga boole ay xam-xam dafa yaatu. Am na boo xam ne bii da ngay sol daal jàng ko. Am na boo xam ne bii da nga koy doon. Am na boo xam ne nag ci tegtal nga koy xamee. Xam-xamu tegtal dafa am solo ci dundu nit ki. Ci kuy ñaankatu Yàlla. Nit da nga dugg xalwa sax, duggal nit xalwa. Nga nekk ci biir xalwa ba yàgg benn langaasu picc wala langaasu mbaam, moo xam xar, moo xam lu mën a nekk. Am lu mu wax nga xam ne kii dafa am lu mu lay orienté, fu mu lay orienté. Est-ce que xam nga ne mbaam ñu ngi koy wax, waaye bari na ay secret yu nekk ci mbaam. Kenn xamu ko. Dinaa ci may tey lu bari. Gis nga mbaam. Boo xoolee bu tëddee bërëngu, xaw ma olof nu mu koy waxee, ngeen baal ma, damaa gis xalangu bi. Da ngay gis nit bu ñëwee, am na ñoo xam dañ koy teggi. Xam nga ndax yaa ngi koy bàyyi xel, am na ñoo xam ne dañ koy teggi. Ñu koy teggi mooy ñoo xamante ni dañoo am gàllaaj, ndax boo fa duggee rek sa gàllaaj dafay toj. Ñoo xamante ni nag dañoo am jafe-jafe, am gàllankoor, ñu yëg ne dañ leen def dara. Jaaral ci biir nga tibb ci suuf bi, nga def ci ndox nga sangu, lépp luñ la def dafay jeex. Émission bi nag tey lu bari dama koy wax pour maye.
Waaye jëlee loolu, waaye nga ne xalangitu mbaam.
Mbaam fu mu xalangu laa wax. Boo demee fu mbaam am ñu ko xam. Mooy bawol boole ak ñëpp. Dañuy gis dañ koy tëb. Dañ koy fente, duñ ci jaar. Ñooñu dañooy bañ seen gàllaaj toj. Waaye ku am jafe-jafe tamit, boo ko gisee bu ko tëb. Wallahi boo tibbee ci suuf bi nga sangoo ko, lépp luñ def ci sa yaram dafay deñ.
Mbaam xuux wala mbaam sëf?
Mbaam bii, mbaam bu ñuy takk saret di ko liggéeyee. Man xaw ma mbaam sëf ak mbaam xuux. Mbaam xuux moom xam naa ko, waaye mbaam sëf moom man mbaam rek laa xam. Yooyu dafay toj gàllaaj. Yooyu ay tegtal yoo xamante ni dafay dimbale nit ki. Dafa am garab tamit noonu la. Garab yu bari tey, garab bii nekk sama ginnaaw bii bi ngay gis. Kër bu mu nekk seytaan du fa dugg. Mooy ñebedaay bii, kër bu sax du am seytaan.
Nebedaay.
Nebedaay. Noonu tamit lay fajee lu bari.
Nebedaay.
Noonu lay fajee yu bari yu bari yu bari. Loolu moo tax xam garab bi daf lay dimbale tamit, tegtal yi nga ciy xam da lay dimbale nga xam garab. Garab tamit dafa am nuñ koy wutee, loolu yàgg nañ ci wax. Am na nuñ koy jëndee, yàgg nañ di ko wax. Waaye tegtal bu lay Yàlla dimbale nga xam ko, heure nga xam ne heure bi boo ñëwee xam nga ne bii mu ngi nelaw wala yeewu na wala heure bi Nga dindi li ngay dindi, nga liggéey ci ay nit. Waaye nag lu am na luy jiitu mooy li ma wax, nga xam nit ki rawxaanam, xuddaamam ak rabu rawxaanam ak biddiwam, nga mën koo composé si loolu nga liggéeyal ko.
Nit ñi xam nañ ne ku am jafe-jafe am doom, su ñëwee ci yow boo ko ñaanalee mu am doom. Mais man waxuma loolu. Man li ma yéem mooy xeetu kattan li nga ciy liggéey, maanaam góor gu néew doole, góor goo xamante ni soxnaam da ko daan band barajee fu mu nekk ci takk rajo yi, bu ñu waxee mu ne sama jëkkër kattan nga demewul noonu. Mais secret ngóor tamit am na lu doy waar loola ci Yàlla may loo xamante ni ñi yàgg jëflante ak yow xam nañ ne Thierno Ahmadou Gange dafa mën garabu kàttan.
Waaw, mooy li ma ci yor bari na, yaatu na, waaye bu ma nit ñi gën a xamee yu gën a bari mooy fas bi. Mooy fas bi ngay jat def ko juróom-ñaari fas, nga jox ko nit ki mu takk. Buum bi nii lay xaw a mel. Buum bi boo koy jat, boo xamee tur nit ki ak turu yaayam, nii nga koy xaw a liggéeyee. Boo jullee, boo santee Yàlla ba pare, nga jul si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga ne bisimilahi gorko, rahmaani gorko, rahimi gorko, kajar gorko, ba jat bi yegg nga tufli taf ba mu nekk juróom-ñaari fas. Su nekkee juróom-ñaari fas, da nga koy jox nit ki mu takk ko. Fekk mu ngi ci yaramam du tàqalikook ngoro, na am 100 ans, billaahi du tàqalikook ngoro. Waaye lenn lay bañ mooy mu tekkeeku daanu si suuf. Su tekkee ko daanu si suuf yàqu na, mais ànd ak soxna toilette yu bari yàqu ko. Mu daanu si suuf moom bay ba nga wut beneen pare.
Doo ko aw ndomba wala nu nga
Am na ci tamit ay, déedéet, fas bi nuñ ko liggéey rek nga koy takk. Am na ci tamit ay garab yu ñuy liggéeyee, comme nu ñu xamee garab, am nañ ci ay xas, am nañ ci ay sunguf, am nañ ci ay reen, am nañ ci ay alxuraan yu ñuy dagg liggéey ko. Yooyu yëpp moo tax wàllu kattan yu bari dañ koy liggéey, ndax daf feebar yi dafa bokkut. Xam nga nit tamit da lay wax ne nit ku sëy tamit te daanu woo, loolu feebar la. Nit buy gaaw a daanu, balaa ngay waaj nga daanu, feebar la. Nit koo xam ne balaa muy gis soxnaam pare na. Am na ñoo xam ne moom dañoo jaar foog ne garab tubaab bi ñoo koy faj, utiliser nañ ko ba seen sidit yëpp deew jaar na fa yàqu. Loolu yëpp boo ko am, il faut nga def traitement ak nit ki nga xam foo ko yóbbu. Waaye bu ci mën a nekk rek, bu ci nit amee, incha Allah day feju bu soobee Yàlla.
Thierno Amadou Gange, ku tudd pël wala sax nga tudd ñuy sant Gange, parce que pël yi bëri na, xeetu pël yi tamit wuuti na, mais bu ñu nee Gange Gange yi ba tey wàllum nopp muy tasxiir tamit, Yàlla tamit daf leen cee may bu baax a baax a baax, téye nit takk ko ba loo ko wax mu def ko, rawatina diggante góor ak jigéen.
Waaw, loolu moom bokk na ci yu ñuy tuddee jooni jooni, ndax xam-xam boo xam ne dañ koy fooyee. Amaan na nag jafe na ci jamono bi, ñu bari loolu lañ koy wax, waaye ñàkk xam ak ñàkk koo jàng, ndax noob la ak noot. Noob jigéen lañ koy def, noot nit ki da koy def dëkk, da koy def mbooloo, da koy def nit topp la. Ñaar yooyu ñoo am. Waaye yooyu yëpp luñ ci mën a am suñu amee tur yi, waaye nag duma ko liggéeyal koo xam ne bu ma ci gënal mooy koo xam ne yaa ngi sëy si boobu sëy, wala nga nekk si place nga ngay liggéeyal moom mayul la fa jàmm. Yooyu dañ la koy liggéeyal si diiraa 3 fan, bu bëree ba bëree 7 jours. Si kàttanu Yàlla, lépp loo ci jublu, incha Allah, bu neexee sax bul joxe dara ba nga gis nga fay ma, incha Allah.
Jamono ji na nga gisee dee ndaw ñiy dee, ñii ñu leen di rey, ñii sax di xaru, ndax gis nañ Dakar ku jóge ci immeuble daanu ci suuf, ñii ak lakk di leen rey, te ñu gis ne bu njëkk loolu amul woon ci jamonoy mag ña. Jamono ji ak jamono jee, wuute gi muy wuute saa su nekk day feeñ ci bëti nit ñi.
Waaw, amoon na de, amoon na bu njëkk, waaye mag ñi dañoo pare woon. Dañoo pare woon, te dafa am loo xam ne dañ ko doon waaj di ko def avant dara di xew. Léegi nag loolu la nit ñi sàgganee. Gis nga 2022 bi dégg daaj, képp ku ci góorgóorlu tuuti, Yàlla mën la ci ubbi ba nga foog ne du yow. Waaye képp ku ci sàggan tuuti tamit mën nga ci des. Surtout ma ak jamono bii ñuy nekk ñun Sénégal moom dafa am lu ñu rax. Ñu bari ñu am basiira yépp xam nañ ne am na lu ñu rax. Am na jinne yoo xam ne dugg nañ ci dëkk bi, tasaaroo nañ ci dëkk bi. Fii nag ba élection yi passé bay at bi jeex, ku fi amul bopp bu oyof moom mën nga cee des. Ndax da ngay gis rey bi nu mu demee, nit nu muy reyee nit, da ngay xam ne lii du coobare nit ki. Nit ku ànd ak xel mënoo dugg si barab bi ngay liggéey ak nit ki, jox ma 500 000, joxuma la ngir ngente, nga jël paaka xotti biir. Loolu nit ku am xel du ko def. Nit ku ànd ak sagam di ko def. Nga nekk ak nit ngay war a bëreeg moom, comme exemple bu xew fale jàmmagel, nit ñoo xam ne ay xarit lañ. Boo xoolee man ba ma xoolee seen open press, xale yi ñu ngi noonu di foo ñoom ñaar. Suba lay bëre, nga ñëw xuloog nit jëm paax jam ko, te yow yaa ko doon jox muy lekk, muy naan. Loolu boo ko xalaatee da nga xam ne nit ki àndul ak sagam bu mu koy def.
Am na lu xew ci dëkk bi de.
Am na lu dugg ci dëkk bi yoo xam ne nag yu bari zaaru sacrifice la. Gis nga nu ñuy génnee sarax Mooy ceeb ak dugub ak yu gën a bari. Nit tamit noonu lañ koy génnee. Est-ce que xam nga ne dégg am na jamono yoo xam ne da nga doon dégg ñu ne puune yi nañ leen di jël?
Waaw, amoon na.
Fuuñe yi yooyu. Loolu lu ko doon indi mooy, xaw ma ndax xam nga puune. Puune mooy ñu am ñu weex, voilà. Yooyu lu ko doon indi, xam nga nit ni ngay waxee ni demal nga génnee sarax xar bu weex wala xar bu ñuul, xar bu puune yi mooy nit ñi nu ñu mel mooy seen sarax ñoom. Ba taxoon nit ñi di leen jël di leen utiliser yu bari. Loolu nag ba léegi dafa xew. Dee nga gis ni yëpp mbiru seytaane la. Am na yoo xam ne nag tey ku man nga attan ko, naa ko wax nga def ko. Su fekkee man nga jotee sa bopp nga jënd xar. Xar bu góor boo ci amee bu weex bi moo gën, su fekkee amoo ko. Boo ci am baax na, nga jënde ko, nga jotee ko sa bopp. Su fekkee amoo ko, mënoo ko defal ku ne si njaboot bi. Ngeen fekke ngeen jënd ko, am na yuñ ciy liggéey, nga def ko si bopp xar bi. Ñu toggee ko ko, dëkk kër gi yëpp lekk ci, naan ci. Incha Allah Yàlla dana leen def ñu mucc si année bi soobee Yàlla, dara luy gàllankoor nit du leen da leen jot.
Ay co numéro téléphone Thierno Ahmadou Gange mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, am na WhatsApp, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Muy jàmbaar, di kilifa, di borom xam-xam, dëkk ci dëkk bu sell bi nga xamante ni moom mooy Poroxaan Tukulóor. Thierno Ahmadou Gange, tey bëri na moodu moodu yoo xamante ni tukki woon nañ ca jamono yu yàgg ya, saa su nekk kóllëre ga la Yàlla boole woon seen diggante ba léegi day faral di continuer. Léeg-léeg damay dégg nit ne ma ginnaaw Yàlla Gange tax ma am kayit, kii ne la ginnaaw Yàlla Gange tax ñu mayoon ma visa. Kon bokk nga ci sëriñ si nga xamante ni marqué nañ seen empreinte ci wàllum këyit.
Waaw, loolu moom mën nañ ci saawaat wàllu këyit. Billaahi wallaahi tallaahi, am na yu bari sax du jog ay càngat nit sax mu sangu. Seet bi nga wax sànq rek moom ngay xoolal nit ki, nga wax ko gënal demal def sarax bi ak sarax bi ak sarax bi, mbiri sotti. Wala demal wut tur bi nga liggéey ko 7 jours, sa mbir sotti. Wala jënal lii 21 jours, mooy ñetti juróom-ñaar yi may gën a liggéey, sa mbir sotti. Moo tax wàllu këyit loolu, alhamdulillahi rabbil alamin. Boo gisee tey ñu ñëwaat fi sax, ñu gën a bari nit ñi ñuy laaj. Waaye man géej naa ci émission yi. Te alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, am nañ suñuy kër, am nañ suñuy waruwaay, am nañ lépp, soobee Yàlla, ñu ngi koy sant Yàlla. Waaye nit ñi tamit, bu fekkee ne li may wax toujours, jamono dafa soppeeku, da ngay soppeeku ànd ak moom. Loolu mooy waral lu bari ngay génne. Nit nag mënu dëkk ci génn si émission chaque jour te nga bëgg a liggéeyal te ak nit ñi. Loolu il faut nit tamit seetaan ko. Bu fekkee da ngay woo nit ñi ñëw si yow di la seen soxla, war nga raar nga liggéeyal ak nit ñi, nga tëju jëflante ak ñoom seen soxla yi. Bu fekkee nag da nga yor kun fa yakun, baax na. Boobu mën nga teg si 24 heures nga faj soxla yëpp. Te Yàlla nañ ko Yàlla jox, te am nañ ci njortu ñu ak ñun. Loolu moo tax mbiru kayit. Xam naa nag dana ñëw ci wàllu tegtal bi nga ma laaj sànq.
Waaw, tegtal bëggoon naa ñu dugg fa cosaan.
Xam nga mbiru xam-xam dafa am ñett. Muy nit ki bu mu dem génne jàngi ko. Ak boo xamante ni bii def koo doon. Ak boo xamante ni bii def koo xam ni si hasard. Pël yi, loolu moo tax ñu am loo koy gudd ci côté jëflante ak nit. Bëgg laa duma léegi-léegi duma la. Bëgg laa dimbale léegi-léegi dimbale la. Nga def ko lu la naqari léegi-léegi, nga toog fi nga toog doo mën a wax. Est-ce que xam nga ne dégg daaj ci àdduna bi, ñaari nit ñu njëkk a reyante ci kaw suuf, Qaabil ak Xaabil.
Waaw.
Qaabil rey Xaabil.
Waaw.
Su nekkutoon mala yii duñ leen mën a suul, ndax bu ko rey ba pare xamuñ woon nu mu koy suulee.
Ah.
Dafa am picc boo xam ne moom moo ñëw. Yàlla yónni ko mu rey moromu piccam. Bu mu ko reyee ba pare mu gas. Bu mu gasee moom tànkam bi pare suul picc bi. Kee gis nag Xaabil gis ne, Qaabil gis ne nu picc li def. Mu ñëw def noonu moromam bu mu reyoon. Mu ñëw si Alxuraan: fa baxasa Allahu xuraaban yabxasu fil ardi li yuriyahum kayfa yuwaari sawata axiihi. Qaala yaa waylata fa uwaari sawata axiihi fa asbaha mina naadimin. Loolu moo tax loolu tegtal boo xam ne picc ñoo ko woon nu ñuy suulee nit ki. Maamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi koy wax Abdul Muttalib. Bu ko Yàlla digalee na gas biiru Zamzam, dafa wóor ba sonn. Mënut fekkee ba gas biiru Zamzam. Ñenn ñi topp ko, ñu ne ko doo ko fi defee. Yàllaa koy joxoñ fu biir Zamzam nekk ci ay mala, ci ay jur. Benn mooy xorondong bi nga gis, seetkat bi daf ko seetal, mu ne ko da ngay gis barab, da ngay dox ba gis benn yëkk bu ñu ommat. Mu ñëw siisu bañ a dem. Dañ ko fay rey. Suñ ko fa reyee, da ngay gis benn baaxuñ ñëw cof ci lii bi dem. Nga gis foofu ay korondong ñuy wër. Mu ne foofu la teen bi nekk, gasal. Boo gasee da nga fekk foofu biiru Zamzam.
Loolu lu ko xamal foofu la, mali yooyu noonu la. Toujours dama koy wax, xataa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu mu gàddaayee Makka jëm Medina, fu mu dëkk mooy këram ki ak jàkka bi, lu ko tegtal foofu gëlëm bu mu waroon la. Xalli sabilaha fa innaha ma'murun. Dafa war gëlëm bi moom, ñëpp bëgg mu ñu wàcc këram. Ku ne di bëgg mu wàcc këram, mu ne leen bàyyi leen gëlëm bi, moom si ndigal lay wéyee. Fu mu njëkk sukk nguur fa, foofu moo nekk jàkkam bi, deuxième bi mooy këram bi. Loo ko tegtal foofu mala la. Moo tax jur boo dëkk ak ñoom nga nekk ci àll bi, moo tax ngay bari di xam lu bari. Boo demee téere bu ñuy wax Mustasarat, am na xikaaya bu fa nekk. Waa ji dafa am, comme ni ma la xamee wala xamee Medun. Ma ne Medun, suba boo xëyee demal nga jënd benn nag, nga rey ko saraxe ko. Medun xëy dem jëndi nag bi. Mu yeew ko foofu. Am benn mbëkk pël bu ñëw romb fa ay muus di wax. Mu dugg, mu ne ko romb naa fi ay muus de di wax. Ñu ne dangaa indi fii nag bi nga rey, dañoo xiif fan yëpp lekkuñ yàpp. Ñu di seen wàll. Mu ne ko comme loolu la de, kon duma rey nag bi. Duma ko rey de. Mu ne leen ah, mu ne ko ah, mu ñibbi, reyu nag bi su jour ba. Ñetteelu fan noonu. Bu matee ñetti fan, nag bi moo waroon nekk liyam. Waa ji ñëwaat, mu ne ko romb naa muus yi ñuy wax tey, ñu ne nag bi borom kër gi dana dee tey, ñu rey nag bi, danañ ci am suñu wàll ñu dem. Lu ma ci jublu mooy nag bi moo nekkoon lu mu waroon jotee boppam. Jëndal nag bi nga rey ko, gis na sa safaan bu war a ñëw si yow wala sa njaboot. Moom sis na ci muus yi ba tombee muus yi ñu ne xëy na ñu ne ko borom dëkk, borom kër gi dana dee tey, danañ rey nag bi, danañ ci am suñu wàll ñu dem. Moo xam tegtal sarax. Sarax dafa am solo si ñaan, mooy dooley ñaan. Si jamono yonent Yàlla Muusa, bu ñu yongaanee waa ji, boo amoon xaalis ñu rey ko. Buñ ko reyee, ñu def nu ne mënuñ xam ko ko rey, waa ji def koo rey, diri ko ba beneen kër bàyyi ko fa. Bu ñëwee ci Muusa ñu wax ko, def leen digal ne dem leen ngeen rey nag. Mu ne ko nag bi, nag dafa bari ay façon, ban façon nag la? Mu ne leen dem leen ngeen wër nag boo xam ne dafa xaw a jaune. Mu ne ko nag dafa bari ay âge, ban âge lay toll? Mu wax leen âge bi. Ñu dem wër ba gis nag bi, benn xale boo xam ne jirim la moo ko doon yar, moom rek mu am couleur bi. Ñu jënd nag bi. Buñ ko reyee ba pare, ñu def lu leen Moussa waxee woon, ñu jël génnu nag bi, ñu dem dóor ko ci néew mi. Lii li ma lay wax yépp alxuraan la. Mu ngi ci suratul Baqara. Mu dóor ko, ñu dóor ko geen bi, néew bi jóg. Néew bi mu ne diw moo ma rey. Kon sarax moom moo tax ñu gis, ñu xam kan moo rey diw mi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ista'iinu qadaa'iji hawaa'ijikum bi sadaqati. Na ngeen dimbali ko seen soxlay àdduna yi si sarax. Mu ne jaam bi Yàlla dana yónni ndogal mu war a wàcc si moom wala si njabootam. Mu santoon benn jaamu Yàlla na ko ñaanal wala mu def sarax. Sarax bi départ jëm ci kaw tasek ndogal bu Yàlla war a yónni woon pour mu wàcc si jaam bi, ñuy bëre ba bés penc du yegg si jaam bi. Kon doole sarax dafa yéeme. Nit suy dee, su juddoo, lu tax bés bi su delsee ñu koy defal sarax? Rey xar. Nit bu nekkutoon tey xar, tabaski bu ñëw nit la ñuy rey. Yooyu yëpp nit ñi ko sàgganee, waaye dafa am lu muy def si biir société bi. Léegi nag nit ñi loolu lañ bàyyi, moo tax safaan bu ñëw dal la. Te amoon na boo fonkoon yenn sew sewaan yi, nit bu ñëwee dara du la gàllankoor. Dee yi bari yu bari dañoo bàyyi, te ñun dañoo dëkk dëkk boo xam ne fii Dakar dañoo dëkk ak ñoo xam ne dafa am borom. Maamu Laay dafa puus géej bi dëkk. Ana ñu fa dëkkoon? Dañoo foog ne dañoo tux. Jàmmalaay ay jinne fa sa nekkoon, dañoo ñëw dëkk. Ñun ñëpp dañoo dëkk ak ay jinne ak rab yi. Léegi nag bu fekkee yow luñ laaj defoo ko, si coono ngay dëkk. Suñ paree ñu ñëw ci wàllu cat lu mën a gàllankoor doomu aadama.
Waaw, Thierno Amadou Gange, tey cat googu sax, bala ngaa continuer fa la ñuy dugg, parce que des fois nga gis nit ku nekk ci yoon jékki-jékki faatu, ñëpp naan cat. Lu mel ni exemple Kaawu Njaay, talent bi nekkoon ci moom, ñu xëy rek mu ne làqu na, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Cat dafa nekk loo xamante ni est-ce que tamit cat mën naa ñàkk ci nit ki?
Waaw, doomu aadama mënul ñàkk cat. Parce que li may wax toujours, nit ki, sëriñ bu la wax ne su ma la defalee lii cat dootul la jàpp, soo amee loo koy won ko ginnaaw nga dem. Ndax doomu aadama fekk mu ngi yokk, moo xam yére bu bees, oto bu bees, kër yu bees, njaboot yu baax, nit ñi danañ ko wax, danañ ko tudd. Suñ tuddatul nit ki rek amatul solo. Ku ñuy tudd rek loolooy cat. Waaye nag da ngay def fagaru ci sa yaram ba cat boobu bañ laa lor.
Te cat dafa wér. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne bari na loo gis gëlëm ñu koy baxal ci ciin. Mu ne deeyam jotagut, bët ak làmmiñ ñoo ko fa dugal. Lii wax yonent la. Mu ne bari na sama xeet, bari na ñu ci dee gannaaw ndogalu Yàlla ak dogalam. Mu ne bët ak làmmiñ ñoo leen fa yóbbu. Mu ne bari na nit koo xam ne datam jotutoon, waaye bët ak làmmiñ moo ko dugal ci xabru. Kon bët ak làmmiñ mooy cat, du leneen, du tànk, du nangam, bët la ak làmmiñ. Ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax, bu mu sonnalee gaa yi, bu mu wootee woote bi ñu bari ànduñ ci. Dafa am benn giir boo xam ne lu ñu wax mu yàqu. Damaa xaw a teewlu tur bi, Banu Soxdaan yaakaar na lañ leen di wax. Ñu dem si ñoom, ñu ne leen: ñëw leen ngeen dimbale, ngeen catal ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen nag ku yéeme la, ku am ku Yàlla may la. Ñu xiifloo leen 3 fan lekkuñ pour fu ñëwee rek suñ ko gisee wax ci moom mbiram yàqu. Bu ñëwee teew boobu la ko Yàlla waxoon: in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnunun. Ñooñu dañoo dem jéem, Yàlla indi lu koy protéger teg. Moo tax cat bari na koo xam ne mu ngi toog këram mënu def dara. Fekkee fay na depuis kañ xamul.
Ganaar daan naaw, cat a ko wàcce.
Voilà, kon yooyu yëpp moom ay tegtal yoo xam ne dégg mu ngi ci yokku xam-xam. Moo tax cat doomu aadama bu ne war nga pël yi nu ñu ko doon defee, maanaam at bi am nañ ci càngal yu ñuy def, ñu defal ko nit ci at bi, amul lenn bët buy lor wala gémmiñ buy lor mu lor la, wala par 6 mois yëpp nga dem beesalaat loolu. Parce que nit ki da ngay wàcce comme ni nit di tilimee weer bi nga ñëw fomp ba mu set ba nga mën a gis. Yaramu doomu aadama noonu lay tilimee, noonu lay tëjoo, noonu lay mbiram di yëpp taxawoo. Nit su déparé nga gis yaa ngi yàqu-yàqule, bu dee am nga xel, bul investir sa alal fenn, da ngay toog jéem a wër fooy defaroo ba baax. Ndax lépp loo jéem a investir day yàquwaat. Loolu moo tax cat dafa am lu existe. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na sax moom daanaka lépp luy lor doomu aadama laara cat la. Ci jamonoom sax am na saxaaba boo xam ne, saxaaba boo xamante ni dafa am morom saxaabam boo ko xool, mu ne ko mu am lu mu indi ko ñu mu ngi xëm, dafa xëm. Yonent nee na dafa am ku ko romb. Mu ne ko waaw, am na ku ko romb. Mu ne def koo xool, yéen ni xool yi, dem leen ngeen yóbbu ndox bi mu jàpp ci ndox bi, ngeen indil ma ndoxu jàpp ci. Yonent xaw ma lan la ci wax ak lu ci jàng, mu jox ñu sang ko waa ji mu ximmi ko. Moo tax mbiru cat lu gën a bari tey lu ñuy yuuxu yëpp loolu la. Nit ñi nag nañ bàyyi lépp nag tamit ñu askanoo ko liggéey ak def-def. Dafa am loo xam ne lii ndogal bu Yàlla wàccee la. Am na boo xam ne nag nit mooy jóg def la ko. Toujours dama koy wax, xataa si yonent yi yu bari dal na leen. Yonent Yàlla Muhammad nit ñi jóg liggéey ko, jàpp ko. Waaye yonent Yàlla Ayuba Yàllaa ko nattu. Ibrahima dañ koo sànni si nit ñi ko fexeel sànni ko si safara ji. Moussa noonu. Moo tax yooyu yëpp nit ñi il faut ngay, waaye nit yii yëpp nag Yàlla indi na solution boo xam ne bu la jàllee moom moo koy faj.
Moo koy faj. Tey am na loo xamante ni ñu ngi ci te yegg si nañ ci, parce que buñ nee sëriñ, Yàlla da ko suturaal ba lépp war na cee dugg. Rawatina li xew jamono ji muy football bi, finalu Real Madrid ak Liverpool, doomu Sénégal di ca football muy Sadio Mané. Fi mu toll nii ñu bëree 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 bëri seen fit yi rëcc nañ ndax bëgg xam mbir mi ana naka lay demee.
Waaw, loolu de ñun moom lu ñu war moom la ñuy def. Sénégalais lañ, Sadio Mané dëkk fii, moom la ñuy ñaanal, moom la ñuy àndal, Yàlla may ko ndam. Loolu lañ soxla. Lu si des nag mooy ma moytuloo sama mbokk sëriñ yi ci zaar yii nii, mooy football yii nii ak làmb yi ak nangam. Parce que lépp loo xam ne mbiru jinne la, dégg ku ci wax da ngay toujours da ngay am gàllankoor. Nit dafa war a xam boppam, xam moom mooy kan. Amaan na nag ñu ngi wax VAR, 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 VAR. Loolu yëpp sax ñi ñuy VAR ñu leen koy wax. Man gëm naa ne suñ amoon layu alxuraan bu ñu amoon luñ mën a layee xam-xam bu yaatu woon, loolu du dara ci li nga xam yow, li nga mos a xam sa xam-xam. Waaye mbiru football mbiru jinne la. Amal noo ci waxee parce que à tout moment mën na soppeeku. Te li may wax toujours, sëriñ da ngay gis naam, da ngay gis nga xam ne lii day am, balaa bés bi ñëw mu soppeeku. Ndax mbiru Yàlla moom ci kaw kenn amu fa place. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa tëdd gis Yàlla woon ko da ngeen di tijji fathu Makka. Mu yeewu bégalee ko sahaaba yi. Mu ne leen Yàlla wax na ma déwén, Yàlla wax na ma dañuy tijji Makka, dañuy dem ziyaare ji Makka incha Allah. At bi ñëw ñëpp kontaan waaj ndax wax ko yonent du soppeeku. Buñ demee Makka bañ ñu dugg, ñu leen du ngeen dugg ren, kanaa déwén rek. Ñu def nu ne mënuñ dugg.
Yonent delluwaat waxtaan ak soxnam. Seydina Omar mu ne ko déet, yaa ñu waxoon loolu, danañ dugg. Force dañuy dugg. Jibril wàcc, mu ne ko Yàlla la ko wax te du teppeeku, waaye du ren. Xanaa loolu vaar la. Mu ne leen nañ ñibbi, saa bay bañ. Soxna si woo ko, mu ne ko yow ñii yow rek lañ bëgg. Loo def ñu def ko, duggal nga wutu nga dindi sa wee nga war sa gërëm wane ginnaaw, danañ topp ci yow. Mu def noonu, du wane ginnaaw, gaa yi topp ci moom ñibbi. Est-ce que moom wax gisoon na, mais est-ce que gis bu mu gis déwén la war a am wala après déwén la? Ñëw na, nit ñi laaj ko masala, mu ne leen dem leen, dinaa leen tontu. Bés bi ñëw, gaa yi ñëw, amul lenn lu mu leen mën a wax, parce que waxuloon bu mu leen di wax danaa leen tontu, boolewut si incha Allah. Wala taqulanna bi shay'in inni faa'ilun gadan, inni faa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Yàlla mu ne ko nag, Yàlla nattu ko si loolu nag, mu toog ay diir, benn wax yu ñëwut, dara ñëwut. Te diggoon na leen dina am, dinaa leen ko wax. Kanaa loolu vaar la? Waaye Yàlla mu ne ko nag bul waxat si dara, dana xew suba, fekk waxoo incha Allahu taala. Moo tax sëriñ yi nañ bàyyi yu bari, parce que yu bari man géewuma am na fu mu la mën a yóbbu. Ay màgg ëllëg say njaboot dana fi ne. Yu gën a bari jaru ko. Football bi daal ñu ngi ciy ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen tawfiix. Kuñ faral Yàlla may ko ndam. Loolu lañ am luñ ciy wax.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, liñ ciy tàggatoo rek mooy koo xamante ni am jëkkër jafe na la, wala ñu waaj examen, ñu war a examen, loolu chaque année dañ koy maye. Luñ ciy laaj nag mooy koo xam ne école bi ngay jàngee ak fi ngay defee examen, suuf bi ngay indi, ñaari suuf yooyu ñu defal la ci, incha Allah, si kattanu Yàlla, Yàlla defal la tawfiq nga génne ci ñu war a def examen. Ñuy wut jëkkër tamit, am na ci yoo xam ne guro yu tolloog seen âge, képp ko ci am, am na yu ñu lay mën a jàkleel, incha Allah, balaa at bi danga ci am soxna. Loolu rek la ñuy tàggee, di kontaan, di jéggalu lépp luñ ci wax. Bu fekkee am na loo xam ne wàcc na yoon, ñun xam ne nit lañ. Waaye bëggoon waxtaan ak jaam Yàlla xam ne gëj nañ déggante ak ñoom, séentuñ ci dara, waaye loolu rek la gis sa jëmm ji, alhamdulillah. Ñu ngi tatagal tamit suñu gan koo xam ne ñëw na Dakar wala suba lay ñëw, alxalifa Murid. Macha Allah, yal na ko Yàlla si jàmm, saaliman xaaliman, mu dellu si jàmm. Ñu ngi kontaan, ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Mi salmina bandiraɓam Haalpulaar, yo Allah waɗan en tawfiq e taysir kala neɗɗo wawi won. Képp koo xam ne nag mos naa jëflante ak yow, nga gis ma tey te jëflante bi demutoon noonu, ñu ngi ñaan nga woowaat ñu, incha Allah. Numéro bi ku ñu woo jotul ñu bàyyil ñu vocal. Si kàttanu Yàlla, heure bu ñu am jot dinañ la ko déglu. Guddi bi nag, heure bu ñu nit mën a woo, dinañ mën a waxtaan ak yow, incha Allah, si kàttanu. Hada, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Thierno Ahmadou Gange waxtaan na ko, muy borom Poroxaan, di kilifa, di jàmbaar, di ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla. Mbokk yi, kii toog ku ragal Yàlla la, kii toog ku dondu cosaan la, kii toog ku xam tegtal la. Dëkk ba mu dëkk, soo fa demee da nga ko fekk garab bu tooy, waaye da nga ko fekk garab bu wow. Dëkk ba am na la nga xamante ni moom mooy cosaan, xam-xam ak alxuraan fa la fekk baax, muy Poroxaan Tukkulóor. Seenu mbaax moo waraloon tey ñu dëkk ak ki nga xamante ni mooy Soxna Jaara Buso. Mbokk yi, numéro téléphone Thierno Amadou Gange mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen am jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.